Waaye mënuñu waxtaanee Tabaski te delluwaatuñu ci récapitulation suñu maam Ibrahima. Newoon naa ne kan mooy Ibrahima, wax naa ko fi. Mi ngi dëkk dans la Chaldée, wax naa fi qu'est-ce que la Chaldée, ndax histoire boo koy nettali da ngay wax fa mu xewee. Histoire ak géographie ñooy ànd.
La.
Moo tax chaque fois may génne sur le plan géopolitique. Ah, jërëjëf waay.
Ah, Maba dafa mën.
Ibrahima mi ngi dëkk dans la Chaldée. Ñu ngi xam ci le royaume babylonien. Je crois andoon naa fi que c'est le royaume babylonien, ndax tour de Babel, Namrod mi nekkoon Ibrahima moo ko doon tabax. Loolu moo andi royaume babylonien. Naa si ñëw après. Bi mu jógee dans la Chaldée, mi ngi dem fan? Pays de Canaan, qui est le pays du lait et du miel. Canaan, c'est le nom antique de la Palestine. Bi nga xamee ni Ibrahima, Namrod dugal na ko safara si, mu génn, da ko exilé mook doom baayam Lot. Bi mu génnee, Lot jël yoonam, Ibrahima rejoindre pays de Canaan, qui est le nom antique de la Palestine. Bi mu fa ñëwee, fa la xamante jigéen bu ñuy wax Saarata, mu takku ko. Duma fa taxaw parce que waxoon naa ko fi. Yàlla xamal ko ni ko quelque temps après, Yàlla xamal ko ni ko fii nga nekk day am sécheresse, il faut nga màngaani. Mu ne ko fa laay dem? Mu ne ko Misra. Misra mooy Égypte, dans la fertile vallée du Nil. Misra, c'est le nom antique de l'Égypte. Ibrahima dugg Égypte. Bi mu duggee Égypte nag, ñu wax pharaon bi ne ko kii fi dugg nii moo défié wu Namrod, parce que information doon jàll. Taskatu xibaar bu njëkkaan la amoon valeur, la gën a am valeur sax que léegi. Asma, est-ce que xam nga information nu doon jàllee? Ibrahima bi muy dugg fertile vallée du Nil, dugg Égypte, pharaon xamoon na ni Ibrahima moo défié Namrod. Parce que naar yi, bu da événement amee ci dëkk, dañuy jël seen gëléem war ko dem beneen dëkk, ñu tegal leen xayma, ñu dugg toog di nettali histoire, def taarix, di leen di naare. Naar loolu mooy naar, mooy comme ni ngeen def taskatu xibaar, information yi ngeen di génne, da leen di jox valeur, da leen tegal xayma, defal leen façon lekk bu ne. Am beneen naar bu toog ci taatu xayma bi déglu li ngay wax, li nga nettali yëpp, mu jëlaat gëléem dem beneen dëkk nettali ko. Naar de doomu naar bu ndaw de ko xaar si taat, lu mu dégg ca taatu xayma la ko dégg, ni ko olof léebee.
Dëgg la.
Loolu moo doon information, noonu la doon véhiculé. Bi mu duggee Misra, dans la fertile vallée du Nil, pharaon daal di jàpp jabaram Saarata, yóbbu ko ci harem, parce que moom bu la jàppee da lay bëgg a def soxna. Pharaon waa ay 100 jabar la doon am, 50 jabar, 80 jabar la doon am. Bi Ibrahima duggee, mu jàpp Saarata ni la koy takk, yóbbu ko ci harem bi teg ko fa, mais du ko takk parce que soxna yenant la, soxna yenant kenn ko laal. Bu ñu fa nekk quelque temps, waxoon naa la fa xewoon, dama koy récapituler rek ñu avancé. Quelque temps après, pharaon bi xam ni ñii defuñu dara, ay nit ñu baax lañu. Mu woo Saarata mu ñëw, mu ne ko: yéen de tooñu leen ma, defu leen ma dara, te Ibrahima mi ma gis sa borom kër ku baax la, damay ni yeewi ngeen dem. Daal jël ay troupeau, xar, bëy, nag, daal di koy may. Saarata ne ko dafa am benn xale bu jigéen bu ne ci harem bi ma nekkaloon, ku baax la, daf ma doon toppatoo, dama bëgg nga mayaale ma ko. Mu ànd ko muy Aajara. Mu ne ko kii di elle a le sang royal, mi ngi dëkk Éthiopie, sama garde fa expédition dem jàpp ko andi ko, mais princesse la, mais jël ko ma may la ko.
Ndeysaan.
Mu récupéré Aajara, ñu demaat fan? Kanaan. Bi ñu dellu say, Ibrahima toog di ñaan Yàlla am doom. Saarata ne ko comme da ngaa bëgg am doom, il faut nga am descendance, te man mag laa, kii da nga koy takk, boo ko takkee mën na la amal doom, ndax xale bu ndaw te elle a le sang royal. Ibrahima xaw na bañ, waaye Saarata bokk mu jël ko. Mu takk Aajara, ñu am doom bu góor muy Ismaël. Bi ñu amee doom, Yàlla jox ko ndigal moom Ibrahima ne ko da ngay dem Bàkka. Bàkkata, Bàkka c'est le nom antique de la Mecque. Màkk bu njëkk Bàkka la tuddoon. Da ngay dem dans les falaises de Bàkka, nga sànni ko fa, nga teg leen fa, ndax dafa amoon fi nekkoon muy percussion yeeg jalousie bi amoon digganteem ak Saarata. Xam nga fu mu am doom, Saarata am doom muy Isaaxa. Bi Ibrahima jëlee Ismaël ak Ajara yóbbu leen Bàkka, sànni leen foofu, Yàlla dafa ko ne ko teg leen fi nga dellu Kanaan. Ibrahima ne yow Yàlla, sama njaboot gii ma fi teg fii nga xam ne amul dara, dans une vallée hostile, nga xam te ne y a rien, amul lenn, ma sànni leen fii, dama lay ñaan nga defal leen fi teraanga, nga defal leen fi xéwal bu ñu mën fi dund. Xanaa boo leen defalee loolu, en retour ñoom nañu wëlbatiku jaamu la. Muy fal yax bu dora ba xaasal bayt ñuy jàng arab, waaye caam jàng na. Yàlla nangu ko loolu. Ibrahima dellu. Bi mu delloo, Ismaël di jooy, bale bi amul dara, désert la. Ismaël di jooy di jooy ndax dafa mar naan. Ajara jóg daw, bu demee dans les collines de Safa, xool di xool voyage, parce que naar yi ay voyageurs lañu, c'est des nomades. Bu demee dans les collines de Safa, xool gisul kenn, mu daw Marwa. Bu dawee Marwa, Ismaël jooy, mu daw ñëw pour nax ko. Bi mu ko defee juróom-ñaari yoon, ci la Yàlla bënn ndox ci tànku Ismaël. Mu tourné seen ndox mi, xam naa mu bañ doom ji lab, muy daw. Bu mu dawee, ndox bi attaqué, mu ne ko zam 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 du arabe, langue éthiopien la. Zam zam du arabe. Maa ndox bi zam zam zam, mu dal.
Bi ndox bi dalee nag ba mu clôturer ko, léegi nag picc yi di naaw, voyageur bu ñu rombee dañuy xool picc yi, fu picc nekk ndox mi ngi fa. Voyageur dañuy ñëw, bu ñëwee naan, wëgg seen ay fas, en retour jox ko provision pour mu dund. Genre échange lay nekk, parce que ñoom ñoo fa nekkoon, ñoom ñoo doon quarantaine beeg yooyu.
Muy indi trop.
Foog ay doom. Ay fop Sëriñ Fallou Mbacké nii wala Sëriñ Modou Moussa fop leen di ak ni mësu ko def. Mësu ko def. Mës na toog bis ne leen mbaa li ma du toog di ma du kaf ak yéen lu bari ak di foo yéen lu bari, mbaa defu leen dara. Ñoo ko déedéet Mbàkke, man damay bañ su ma leen njëkkatee di foog yéen sama ngëm Yàlla wàññeeku, ndax Ahmadu bëgguma lu dul Yàlla.
Ndeysaan.
Nee na bu téyee Sëriñ Fallu di foog ak moom nii rek, ngëmu Yàlla am dana wàññeeku wala bëgg Yàlla am dana wàññeeku.
Yàlla.
Foofu la kii, foofu la loolu la Yàlla na teewoon Ibrahima. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon ne leen dama doon bañ li dal Ibrahima dal ma, dama yëg cofeel ci yéen.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla na too Ibrahima. Tabaski am, bu ñu tabaskee ba pare, Yàlla ne Ibrahima toogaatal 3 fan, ma yowmal tashrik. 3 fan nga xool sa njaboot leen di xool ndax dootoo leen gisaat. Moo tax asma, on peut retarder le sacrifice 3 jours après la tabaski. Le sacrifice peut être retardé 3 jours, muy 10e, 11e jour bi, 12e ak 13e jour bi, tabaski day valable. Tu peux retarder le sacrifice sinon pas les moyens.
Kon maanaam
Même sax si tu as les moyens, bu la neexee nga retardé ko. Li gën mooy nga def ko charte bi muy 3 jours bi mu yoroo yowmal tashrik. Nga xamante ne Ibrahima 3 jours yooyu moo ko dese woon. Yàlla ne ko ne da ngay dellu Kanaan ndax ñi dootoo leen gisaat.
Ndeysaan. Te Yàlla.
Mu dem bàyyi fa Ismaël, bàyyi fa Ajara, Kaaba gi ñu taxawoon ñu bàyyi ko fi. Léegi nag li ci nekk mooy tawaaf la ñuy kaaba bi, da nga war di xëy, boo xëyee da ngay tawaaf kaaba, ndax Ibrahima la mu ñaanoon Yàlla, Yàlla may na ko. Sama jabar gi ma fi saan, ñoom dong ñoo fi nekkoon. Dem ba Màkka am kaaba, voyageur di ñëw Màkka neex am kii la Yàlla Ibrahima waxatu, Yàlla def na ko. Yàlla defal na ko.
Dëgg la.
Léegi la mos des en retour mooy fal yax buddu rabba haazal bayti, nañu dellu jaamu borom kaaba gi. Moo tax yonente bi amul maamu yéeféer. Dañ wax ay am na ay maamu nga am yéeféer la, amul maamu yéeféer.
Très bien.
Yonente bi créé wul diine islam, da koo yeesalaat.
Ndeysaan, dëgg la. Oustaz, maa ngi naan oustaz sax, oustaz yu bëri ñoo ngi lay déglu avec, je pense, beaucoup d'attention, ndax kenn ku ci nekk, Khadija, ni ngay jamono bi nga tollool, ñoom nga mën a waxtaanal te ñoom ngay bokkal kàllaama, ba tax ne danañ lay déglu. Kon bu ñu leen déggee bu baax rek, njëriñum tabaski tey dañu war a dellu si waat ci njëriñ gi, waaye bañ a nekk ci folklore gi. Ñun Sénégal nag dañ ko def xew.
Non, liñ ci jàng sax, liñ ci jàng daf bari, mooy nit ku ñuul moo ko valorisé. Boo xoolee Ajar nit ku ñuul la. Ismaël nit ku ñuul la.
Dëgg la.
Kan leen denc kaaba gi? Kaaba gi ñuy xët xët dem di ko wër ji, kan lañ ko denc? Fan lañ ko denc? Kan?